بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon insha Allah ñu fas yéene dellu si waat, jokkuwaat ca fañ yemoon ca sunu tafsir gu mujj. Noo ngi yemoon ci laaye 44 ci suuratu Najmi. Kon ñu war a tàmbalee ci laaye 45 insha Allahu taala. Fa sun Borom tabaraka wa taala di waxee naan: wa annahu xalaqa zawjayni dakara wal untha. Yàlla mu ni wa annahu, niki moom Yàlla, xalaqa moo bind, azzawjayni ñaari peer ya, moo bind ñaari peer ya, ñaari xeet ya, ñaari xeet yan? Addakara góor, wal untha ak jigéen. Yàlla moo bind góor, moo bind jigéen. Yàlla moo bind góor, moo bind jigéen. Waaye nag ñu nekk peer. Sun Borom tabaraka wa taala li gën a bari ci àdduna, wala boog lépp, lenn lu ci nekk da caa bind peer. Wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni laallakum tadakkaruun. Nee na lenn lu ci nekk ci lu mën a doon rek dañ caa bind ab peer, dañ caa bind ñaar. Yàlla moo bind góor, bind jigéen. Yàlla moo bind bëccëg, bind guddi, bind lëndëm, bind leer, bind ker, bind naaj. Yàlla moo bind njool, bind gàtt. Noonu la bindee lenn lu ci nekk rek mu def ci peer. Wa min kulli shay'in xalaqna zawjayni laallakum tadakkaruun. Li ñu xam ak li ñu xamul lépp nag noonu la demee. Yàlla nee na: subhaana alladi xalaqa al azwaaja kullaha mimma tunbitu al ardu wa min anfusihim wa mimma la yaalamuun. Yàlla mu ne sell ñeel na ka nga xam ne moo bind peer ci lépp lu mën a doon, moo xam luy génn ci biir suuf la, moo xam ci yéen seen jëmmi bopp la, moo xam sax ci leneen loo xam ne xamu leen ko, waaye lenn lu ci nekk rek mu ngi ci def peer moom suñu Borom tabaraka wa taala. Kon Yàlla moo bind góor, waaye moo bind jigéen. Yàlla moo bind góor, moo bind jigéen. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaye nag ci nan la bindee góor ak jigéen? Min nutfatin ida tumna. Min nutfatin, ci toq maniyu, ida tumna, keroog ba nga xamee ni toqal nañ ko ca ruxumu jigéen, ca noonee la leen sun Borom tabaraka wa taala bindee nun ñépp nag. Keroog ba nga xamee ni góor ak jigéen ànd nañ, min bayni sulbi wa taraib, ci diggante góor ak jigéen. Keroog ba góor ak jigéen àndee ñuy way ñaari dencante, ku góor ki toqal na maniyu ca biirub ku jigéen ka. Keroog la Borom bi tabaraka wa taala tàmbali defar jëmmi doomu aadama ji nag mu war a juddu doon nit. Ñun ñépp nag ci la ñu jaar. Yàlla nee na: alam yakun nutfatan min maniyin yumna thumma kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa fa jaala minhu zawjayni. Gis nga ko dellusiwaat na. Fa jaala minhu zawjayni dakara wal untha alaysa dalika bi qadirin ala an yuxyiya al mawta. Oho kay, oho kay. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala nee na: waaw, ma doomu aadama moom xanaa nekkul woon toq mën yu boo xam ne góor a ko toqal ca biir jigéen. Toq boobee man seen Borom tabaraka wa taala ma daal di koy defar, di ko defar, di ko defar ba mu nekk lumbu deret.
Defar ko ba mu nekk jëmmi doomu aadama, ma bind leen ngeen doon nit di dund di dem ak a dikk. Noonu laa leen binde yéen ñépp nag. Noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Nee na doomu aadama su fekkee toqal nañ toqal góor toqal na mën yu ci biir jigéen. Mën yu jooja dana des ci biir jigéen bi diirub 40 fan. Day nekk jëmmi mën yu. Sun borom di ko defar di ko defar diirub 40 fan. Defar ko ba keroog muy nekk lumbu deret. Lumbu deret booba nekk 40 fan ci biir jigéen ja. Sun borom tabaraka wa taala di ko defar ba mu nekk suuxub ndawal. Loola sun borom di ko defar ba mu am 40 fan. Noonu la Yàlla bindee doomu aadama ba mu nekk nit daal di juddu. Moo tax ma ne la ñun ñëpp nag ci la ñu jaar, noonu la ko borom bi tabaraka wa taala dogalee. Kon nag doomu aadama ji xam ni ci lii la jaar, kooko day su demee ba nekk doomu aadama war naa bàyyi xel boromam tabaraka wa taala bu baax. Ci lan? Ci di ko jaamu, ci di ko wéetal, xam ni boromam kenn melut ni moom, xam ni kenn du Yàlla subhanahu wa taala. Moom mooy mooy waaxidul ahad, kenn ka nga xam ni ku wéet la. Noonu la ko sun borom tabaraka wa taala waxee ci jeneen laaya. Yàlla nee na: wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin thumma jacalnaahu nutfatan fi qararin makin thumma xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna alcalaqata mudgatan fa xalaqna almudgata cidaman fa kasawna alcidama laxman thumma ansha'naahu xalqan axara fa tabaraka allahu ahsanu alxaaliqin. Yàlla mu ni nun ñoo bind doomu aadama ci ban? Mooy sunu maam aadama. Dégg nga ko? Waaye nag gannaaw maam aadama léegi nag mu bindee ñu ci toq man yu, denc ko, kaste ko foo xam ne fu am sécurité la, fu sécurisé wu, denc ko, aar ko fa muy ci biiru jigéen. Noonee la ko def ba mu nekk lumub deret, dem ba mu nekk suuxub ndawal. Suux boobee sun borom soppi ko def ko ba mu nekk ay yax. Yax yooyee sun borom tabaraka wa taala sàngee ko ak ndawal. Noonu la ko sun borom bi waxee. Ñu dema dem ba Yàlla def ko muy jëmmi doomu aadama ju yees peq, ju jekk, ju normal, fii ahsani taqwim. Yàlla nag mu ni fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Borom bi barkeel na, màgg na, moom mooy ka nga xam ni mooy ka mën a defar, ka mën a jekkal lool, moom sunu borom tabaraka wa taala. Nii la ñu bindee nag, defaral ñu ay nopp, defaral ñu ay bët, defaral ñu ay tànk, ay loxo. Ñu dem ba am kattan doon ay waxambaane. Dañuy dem a dem ba mu yàgg dañuy dellu si waat doonaat ay gone yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw ndaw. Daanaka dañuy jooy comme gone yi. Bu ñu demee ba doon mag dañuy dem ba xamatuñu dara, commencé delluwaat ca jamonoy ndaw. Muy mag su demee ba màggat ba commencé naax, day delluwaat comme gone. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala noonu la ko waxee ci alquranul karim: qul amara rabbi bil qist wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid wa duuhu xawfan wa tamaan. Du laay jooju laa soxla. Sun borom tabaraka wa taala nee na: kama badaakum taudun. Na nga xam ne noonu laa leen bindee woon ba ngeen nekkee gone, noonu la ñu demee ba ma delloo si waat leen bu ngeen nekkee ay mag. Kon sun borom tabaraka wa taala noonu la jaaralee nit ñi ñëpp. Wallahu axrajakum xalaqakum, wallahu axrajakum min butuni ummahatikum. Yàlla moo leen génnee ci biiri seeni wayjur. Wa antum la taalamuuna, te fekk yéen booba xamu leen woon dara. Borom bi tabaraka wa taala di leen defar, di leen xamal ba keroog ngeen juddu. Dégg nga ko? Kon min nutfatin ida tumna. Waaye nag borom bi tabaraka wa taala bi mu ñu bindee ba ñu jaar fii, dañuy demaat ba benn jëmmi jamono ñu daal di fi jóge, daal di génn adduna, daal di dee. Su boobaa ndax day jeex am déet? Déedéet. Yàlla mu ni wa anna alayhi, nañu xam ne kat moom war na Yàlla sunu borom tabaraka wa taala an nachata al uxra. An nachata al uxra mooy geneenu bind. An nachata ak sos, al uxra ba di beneen. Kon gannaaw bu ñu fi jógee, sunu borom tabaraka wa taala daf ñuy bindaat, ñu doonaat, ñu dekkiwaat, taxaw ci kanamam su ëllëgee yowmal qiyaamati. Moo tax bi mu waxee alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, fam jeexale laaya ji mooy alaysa dalika bi qadirin ala an yuxyiya al mawta. Ndax Yàlla seen borom gannaaw bu ngeen fi jógee Ndax mënatul bindaat leen ba ngeen di dund gannaaw ba ngeen deewee? Ndax kat loo xam ne amul, sëñ bi, loo xam ne amul, maanaam loo xam ne amul ci dara. Am na ñoo xam ne fii ci masjid bi 30 at ci ginnaaw amuñu woon, kenn xamul fan lañ nekkoon ci àdduna, kenn boolewuleen woon ci dara. Waaye tey jii ñu ngi nii toog, ñoom fan lañ newoon? Kan moo leen amal? Borom bi tabaraka wa taala. Borom bi leen amal bañ toog fii tey doon ay waxambaane, doon ay jëmmi doomu aadama. Summa ansha'nahu xalqan axara fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Su ko defee nag dañuy dem ba mu yàgg rek ñu daal di fiy jógee. Bu ñu fi jógee dem ba jëmmi jamono ba yowmal qiyaam jot, waaw, ndax Yàlla suñu borom mi nga xam ne amuñu woon mu amal ñu, ndax mënuñu dekkalaat? Oxo kay, mën nañoo dekkilaat. Alaysa dalika bi qadirin ala an yuxya al mawta? Aha kay, mën nañoo dekkalaat moom suñu borom tabaraka wa taala. Ba mu waxee fële, ba muy wax góor ak jigéen bañ àndee ba toqal ma niyu nit juddu ca, min bayni sulbi wa taraib innahu ala raj'ihi la qadirun. Yàlla nee na moom day mu dellu siwaat doomu aadama ba mu taxawaat ma di ko at. Nee na suñu borom bi tabaraka wa taala day lu ko man la, moom Yàlla day lu man loolu la. Kon wa anna alayhi, xamal ni kat war na sa borom tabaraka wa taala an nachata al uxra, ak sos ba di beneen, muy gannaaw bu ñu fi jógee ba nekk suuf. Moo tax xoolal sëñ bi tey ni nga xamee ne suñu borom daf ñoo sos ñu nekk, ñu jaar ci toq man yu, jaar ci alaqatan muy lumbu deret, jaar ci suuxu ndawal, jaar ci ay yax, mu jël yax ya sàng koog ndawal ba bindaat ñu ñu nekk doomu aadama taxaw fii tey. Noonu la ñu demee ba jóge fi, ñu yóbbuwaat ñu ca sëg ya, suul ñu. Su boobaa dañuy dem ba doonaat suuf, doonaat suuf ba tasaaroog jaxasoog suuf si. Buñ suuloon benn doomu aadama tey, daanaka diirub 20 at wala 50 at wala ab diir bu gàtt, boo demee gasaat fa nga ko suuloon doo ko fa fekk. Dégg li ma wax as? Maanaam nit boo ko suuloon ci sëg ya, dem ab diir bu gàtt nga dellu fa nga ko suulaatoon, boo gasaatoon doo ko fa fekk. Ay suuf dong nga fay fekk, ay yax yu fanax nga fay fekk. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala bu di minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Nee na fii ci suuf si ca laa leen bind. Wala xad xalaqna al insana min sulalatin min tin. Nee na ci suuf si laa leen bind. Dégg nga ko? Waaye wa fiha nuidukum, ci lañ leen di dellawaat, ndax buñ fi jógee ci suuf si leen ñuy dugalaat. Wa minha nuxrijukum taaratan uxra, beneen yoon it ëllëg ci la ñuy génnewaat. Su boobaa lan moo des? Lan moo des? Suñu borom laaj ñu ana lan lañ doon jëf fii ci àdduna. Su boobaa nag Yàlla nañ bokk ca ña nga xam ni dañuy bokk ca ña ragaloon Yàlla. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon wa anna alayhi an nachata al uxra. Su ko defee nag suñu borom tabaraka wa taala mu ni wa annahu, moom Yàlla, huwa moom, aghnaa mooy woomal, wa aqnaa mooy moomale. Am na ñu koy firee aghnaa mooy woomal ku ko neex ci nit ñi, wa aqnaa mooy ñàkkal ku ko neex ci nit ñi. Am na ñu koy firee loolu. Waaye aqnaa, gis nga aghnaa, woomal gi mooy woomaluk alal. Yàlla mooy may alal ku ko neex, alal ji bari lool, muy alalu liquide, mooy aghnaa. Wa aqnaa, Yàlla mooy moomale alal joo xam ni alali oto, alali tool, alali kër, alali matériel mooy wa aqnaa. Kër yi yëpp kan moo ko moom? Diw sàngam. Oto yi yëpp kan moo ko moom? Diw sàngam. Tool yi yëpp kan moo ko moom? Diw sàngam. Matériel yi yëpp ngeen di gis kan moo ko moom? Diw sàngam. Loolu suñu borom tabaraka wa taala moo koy defal ku ko neex. Dégg nga ko? Lan moo tax borom bee koy defal ku ko neex? Kattan gu bari taxut a am alal. Nit ñu baree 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 bare kenn ëpp leen kattan ci adduna bi, waaye bala ñoo lekk daanaka dañuy dem yalwaani wala ñu ñaani ko wala ñu may leen ko. Xam-xam bu bari taxut a am alal. Borom xam-xam yaa ngi fi bari lool lool lool, borom diplôme yaa ngi fi bari lool lool lool, waaye ñi gën a bari ci ñoom bala ñoo lekk dañuy yalwaani wala leen koy may wala leen koy dimbali. Dégg nga ko? Waaye da nga gis koo xam ne xamul dara ci àdduna, turam sax mënu koo bind. Boo ni kon bindal saw tur ci tubaab du ko bind, bindal saw tur ci arab du ko bind, waaye la ko suñu borom may ci alal kenn xamul nu mu toll. Kon huwa aghna wa aqna, mooy may ku ko neex. Dégg nga ko? Da di nag doomu aadama ji lan la man? Mooy sabab lu.
Yàlla nag bëggul ku yaafos, na ñun ñëpp dem sabablu ji. Mooy demal wuti liggéey, demal liggéey ji, demal góorgóorlu ji, demal wuti loo amee, sun borom tabaraka wa taala nag mu may la. Moo tax benn bis yonent bi alayhi salaatu wassalaam, benn waay toog na rek, ñu ne ko yow doo jóg liggéey? Mu ni déet, damay wakkiirlu, damay wakkiirlu ci Yàlla, damay toog xaar Yàlla, Yàlla mooy wërsëgal ku ko neex. Ñu ne ko déedéet, loolu du tawakkul, loolu tawakkul la. Mooy lan? Mooy dangaa ñëw rek bàyyi sa bopp daal di yaafus, te Yàlla bëggut loolu. Moo tax bi yonent bi di joxe misaalu tawakkul, dakaa joxe ci picc. Mu ni law annakum tatawakkaluuna ala Allahi la razaqakum xaqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu tayr taxdu ximaasan wa taruuxu bitaanan. Nee na yéen day su fekkoon da ngeen a wakkiirlu ci seen borom tabaraka wa taala dëgg-dëgg wakkiirlu, kon dina leen defal wërsëg comme ni nga xamee ne noonu lay wërsëgalee am picc. Waaw, ndax picc day xëy rek toog am déet? Yonent bi mu ni déedéet, picc mi day xëy jóge ci tàgg mi naaw, suy dem nag doo xam fu mu jëm, day dem rek wuti. Su demee wuti, buy dem day xiif, waaye su ñibbisi dana lekk ba suur, ëndaaleel ay doomam su fekkee am na doom ci tàgg bi. Te ba muy dem xamul fa mu jëm, waaye daa jóg rek dem góorgóorlu ji dem wuti. Kon doomu aadama yi ku jóg xëyal génnal sa kër wutil liggéey, wutil dara, sun borom tabaraka wa taala li ci des moo koy mottali. Waaye li Yàlla bañ mooy ku xëy tëdd naan damay wakkiirlu ci Yàlla, loolu la Yàlla bañ. Ku amoon ay xar, yéen ñii waa dëkk bi, ku amoon ay xar bàyyi ba guddi nga dem doxi say soxla, bàyyi xar yi ci ëtt bi naan damay wakkiirlu, Yàlla mooy sàmm ñépp. Baa boo xëy di nga fa fekk xar yi? Déedéet. Da ngay wut tabax bu baax, dugal fa xar ya, wut bunt bu baax, tëj ba noppi nag ni nag Yàlla mooy sàmm. Waaye rek da ngay tabax tabax bu baax, dugal ca xar ya, tëj ba mu dëgër, boole di garde nag, bàyyi sa bopp Yàlla. Waaye bàyyi xar yi ci ëtt bi dem nelawi naan Yàllaay sàmm, ah, loolu day du wakkiirlu de. Kon wa annahu moom Yàlla, huwa moom, aghnaa mooy woomal ku ko soob, waaye wa aqnaa mooy moomale ku ko soob. Ba tey suñ borom a ñàkkal ku ko neex, ndax kat inna Allaha yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdir. Yàlla sa borom mooy wërsëgal ku ko soob, waaye it mooy xaj wërsëg ku ko soob. Yàlla ñëw Yàlla boole ci ñami wërsëgal wërsëg wu lew. Wa annahu moom Yàlla, huwa moom rabbu shi'ra, mooy borom biddiw boobee ñuy wax shi'ra bi ñu doog a tàmbali saar wi muy wan najmi. Leeral nañ biddiwu shi'ra nu mu mel. Dafa am ca waa Màkka ay yéefar yoo xam ni dañ daan jaamu biddiwu shi'ra. Biddiw bi mooy biddiw bi gën a leer ci biddiw yi. Boo xoolee biddiw yi mooy ba ca gën a leer, gën caa kawe nag. Biddiw boobee la am ñoo xam ne dañ doon wax ni biddiw booba lañ def Yàlla mooy seen borom, moom la ñuy jaamu. Yàlla nag ni leen biddiw boobu ngeen di jaamu, man mii Yàlla di kenn maa ko moom, maa ko bind. Kon saye boo ngeen jaamu mu man Yàlla seen borom. Moo tax Yàlla mu ni laa tasjudu li shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna. Nee na bu leen sujootal jant bi, waaye bu leen sujootal weer wi. Maanaam bu leen jaamu jant bi, bu leen jaamu weer wi, bu leen jaamu it biddiw yi. Su ngeen di jaamu, na ngeen jaamu Yàlla mi nga xam ni moo bind yooyee, moo bind jant, bind weer, bind biddiw yi, bind asamaan ak suuf. In kuntum iyyahu ta'buduuna, su fekkee bëgg ngeen a jaamu Yàlla dëgg-dëgg ji jaamu Yàlla. Kon Yàlla mooy borom biddiw boobee di borom asamaan ak suuf. Kon kuy jaamu na jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nag mi ngi wane kàttanam ci ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Yàlla mu ni wa annahu, niki moom Yàlla suñ borom, ahlaka moo alak aadan waa aad al ula, ña nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon jiitu woon ca ñu njëkk ña. Waa aad ñoom day ñooy waaye niti Huud ya. Waa aad ay nit lañ woon yu amoon kàttan, yu bari woon doole lool, waaye nag mënoon a mooy Yàlla seen borom lool. Bari woon i tabax, tabax yu kawe yu dëgër. Moo tax suñ borom mu ni fa amma aadun fastakbaru fi l ard bi gayri alxaq wa qaalu man ashaddu minna quwwatan. Ñoom waa aad dañoo rëy rëylu woon ci kaw suuf ci lu dul dëgg, ànd ak di tooñ, di wane seen doole, di wane seen kattan, naan ana kan moo ñu ëpp kattan fii ci àdduna? Kenn mënuñu, ñoo mën ñëpp, ñoo ëpp ñëpp doole. Yàlla nag daal dina tontu ni leen awalam yaraw Anna Allaha alladi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwatan. Ndax ñoom xamuñu ne Yàlla mi leen bind moo leen ëpp kàttan? Yàlla moo leen ëpp kàttan de. Boo demee ci beneen saar, suñ borom mu ni: alam tara kayfa faala rabbuka bi aadin irama daati al imaad allati lam yuxlaq misluha fi lbilad. Sa borom nan la def ak waa aad? Waa aad ya nga xam ne day ay boromi tabax lañ yu dëgër, yu kawe, yu foor. Ñoom day suñ borom musta bind lu mel ne looloo ci kattan, lu mel ne ñoom ci kattan. Kon amoon nañ kattan. Waaye nag suñ borom daal di wax ni keroog ba ñu moy Yàlla, di féttéerlu, di weddi seen borom, di bokkaale Yàlla seen borom, keroog ba mbugal leen jotee, alak leen jotee, seen borom tabaraka wa taala daf leen alak ci kattanam. Kon keneen ku dul ñoom di mooy Yàlla ka bokkaale Yàlla, xamal ni sa borom tabaraka wa taala mën naa dal sa kaw bis bu jot. Kon wa annahu, moom Yàlla, ahlaka, moo alak, aadanil ula, waa aad ñu njëkk ña. Waa aad ñu njëkk ña tekkiwul dafa am aad yu njëkk ak aad yu mujj, benn bi la rek. Moo tax Firawna da daan wax Muusa ni ko: fama baalul quruni al ula? Qaala ilmuha inda rabbi fi kitaabin laa yadillu rabbi wala yansa. Firawna da doon wax borom bi ni ko: waaw, ñu njëkk ña, ñu yàgg ña, ña nga xam ne yàgg nañ lool lool, waaw, ñoom ndax suñ borom du leen fàtte? Muusa ni ko: déedéet, suñ borom du leen fàtte mukk, ndax bind na leen ci téere boo xam ni mi ngi ko denc, garde ko, ndax saa borom du fàtte, du sànku, du réer. Kon mooy aadanil ula. Waaye it wa samuuda, ak niti samuud ya, fama abqa, sun borom deselu leen dara, ñoom it alak na leen keroog ba ñu weddee Yàlla seen borom tabaraka wa taala, bàyyilu leen dara, deselul ci dëkk ba dara. Wa qawma nuuxin, niti nuux ya it, min qablu, lu jiitu loola, ñoom it sun borom da leen a alak ñoom it ba alak leen jotee ndax seenu weddi Yàlla. Ka innahum, naka ñoom niti nuux ya, kaanu, nekkoon nañ, hum, ñoom, azlama, di gën a mën a tooñ, di gën a tar ji tooñ, wa atgaa, di gën a tar ji ak bew. Maanaam dañoo nekkoon ñu mënoon a tooñ lool, gënoon a metti ak mbewte. Dañu wax ni ña Yàlla yónni woon noox, muy niti noox ya, bokkoon nañ ci ñi gënoon a mën a tooñ ci àdduna, gënoon a mën a bew ci àdduna, gënoon a mën a weddi borom bi tabaraka wa taala. Lu tax yonent Yàlla noox alayhi salaatu wassalaam mën a tooñ gu waa dëkkam mën a tooñ ak mbewte gu ñu bew, tax na yonent Yàlla noox Yàlla bàyyi na ko ca dëkk ba, mu di leen woo ci Yàlla, di leen woo ci Yàlla 950 at te taxul ñu gëm Yàlla. Loolu tooñaange gën a koo rëy. Yonent Yàlla Nuux da daan wax ne: yow Yàlla suñ borom, man de saa yu ma leen woowee, wa inni kullama daawtuhum li taxfira lahum. Allahu akbar. Maanaam diggante bi diggante bu kéemtaane la, sëñ bi. Diggante la boo xam ne ñépp ñi ñuy woo war nañ cee bàyyi xel, waaye ñépp ñuy woote war nañ cee bàyyi xel. Déggal Nuux li mu wax borom bi, daf ne ko: yow Yàlla suñu borom, man de saa yu ma leen woowee. Nuux woowu leen pour intérêt boppam, te loolu moo war bépp waaraatekat, bul waare mukk ngir sa intérêt bopp. Nuux woowu leen ngir ak njabootu boppam, woowu leen ngir am dara, woowu leen ngir bëgg aw tur, woowu leen ngir bëgg dara, woowu leen ngir bëgg buzz, woowu leen ngir bëgg benn baat wala benn tur wala benn kawe, woowu leen ngir dara. Waaye da leen woo ngir lan? Wa inni kullama daawtuhum li taxfira lahum. Mu ne ko saa yu ma leen woowee ngir yow Yàlla nga jéggal leen, ngir nga baal leen. Dégg nga wax bi, sëñ bi? Saa yu ma leen woowee rek ngir nga baal leen yow Yàlla, ngir nga jéggal leen, ngir nga yërëm leen. Kon képp koo xam ne ab waaraatekat nga, ab wootekat nga, ak foo mën a nekk, ñi ngay woo, bu leen woo ngir sa intérêt bopp yow, bu leen woo ngir am aw tur, bu leen woo ngir bëgg dara, bu leen woo ngir bëgg ku la jox dara, waaye woo leen ngir Yàlla subhanahu wa taala, woo leen ngir Yàlla jéggal leen, woo leen ngir wéetal Yàlla, ngir tawxiid, Ngir ñoom sax seen intérêt bopp. Waaye nag yow mi ñuy woo, xamal ni ki lay woo, woowu la ngir bëgg ci yow dara, woowu la ngir bëgg ci boppam dara, woowu la ngir bëgg aw tur dara, waaye dalaa woo ngir Yàlla sa borom tabaraka wa taala boole leen bëgg, boole leen yërëm, boole leen jéggal. Loolu la yonent yépp mas a wax: wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala Allah. Man de faykuuma leen ci dara, woo bi ma leen di woo faykuuma ci dara, sama pay ma nga ca borom bi tabaraka wa taala. Kon yow miy woote, yow miy waare ak yow miy wax, loo mën a wax mu jëm ci sa borom tabaraka wa taala, bul ko wax ngir intérêt adduna, bul ko wax ngir bëgg aw tur, bu ko wax ngir bëgg oto, bu ko wax ngir bëgg kër, bu ko wax ngir bëgg dara. Wax ko ngir bëgg nit ñi topp Yàlla subhanahu wa taala, wax ko ngir Yàlla ngir nit ñi wéetal borom bi tabaraka wa taala, wax ko ngir nit ñi wattandiku bokkaale borom bi tabaraka wa taala. Waaye nag xoolal Nuux ba mu waxee loolu ne ko Yàlla yow su ma leen woowee ngir nga jéggal leen, lan la ko gaañe di def? Li taxfira lahum, ngir nga jéggal leen. Lu gaa yi def? Nuux mu ni jaalu asaabiahum fi aadanihim. Allahu akbar. Man de woo naa leen ngir nga baal leen yow Yàlla, woo naa leen ngir nga jéggal leen, woo naa leen ngir nga yërëm leen. Waaye nag ñu jël seeni baaraam samp ko sa seeni nopp. Jaalu asaabiahum fi aadanihim. Xoolal, soo bëggul a dégg nit, boo defoon nii tey nga jël say tikku njara, say loxo këpp say nopp, du tere li ma wax da nga koy dégg. Nga jël moor sa muur sa bopp, du tere li ñuy wax da nga ko dégg. Waaye boo jëlee say baaraam dugal say nopp roor, doo ko dégg mukk. Allahu akbar. Loolu mooy mbewte gu gën a bon ci mbewte, mooy bañ a dégg li may wax dëgg. Waaye yemuñu ca. Jaalu asaabiahum fi aadanihim, jël nañ seeni baaraam def ci seeni nopp, waaye nag yemuñu ca. Wastawshaw thiyaabahum, ñu jël seeni mbubu muuroo ko ngir bañ maa gis, ngir jéppi ma, ngir bañ ma. Ci lan? Woo gi ma leen di woo jëma leen ci borom bi tabaraka wa taala. Yemuñu ca de. Wa asarru, ñu féttéerlu sax muur ci bàkkaar bañ nekk di ko def, la tax ma leen di woo ñu koy gën di def ba ci sama kanam lañ koy defee sax. Yemuñu ca de. Wastakbaru istikbaaran, su ko defee nag ñuy rëy rëylu ak rëy rëylu bu metti, bew mbewte gu metti. Xoolal lii sëriñ bi, lii lépp lañ def. Waaye nag wootekat ba nu mu def? Ndax daa découragé? Ndax daa bàyyi? Ndax daa mer? Ndax da leen a wax yéen a xam? Ndax da leen a wax sawara ngeen jëm? Ndax da leen a wax yéen a bon du ngeen torox? Déedéet. Nuux mu ni summa inni daawtuhum jihaaran, Yàlla man de taxaw naa wax ba sonn, yuuxu naa ba fa sama baat yam. Summa inni a'lantu lahum, man de dem naa sax di wax ak ñoom ci biir kër yi ndànk-ndànk. Wa asrartu lahum israaran, woo naa leen sax kenn kenn, benn benn. Moo tax yow waaraatekat bi, saa booy woote di wax ba yëg ni ci nit ñi am na ku ci féeteerlu lool, na jar sax nga dem ba këram waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga. Ci lan? Ci mu wéetal borom bi. Ci lan? Ci mu wattaliku bàkkaar, ci mu wattaliku mooy Yàlla. Su demee ba mënoo ko sax, na la jaral wut crédit, laajte numéro am, woo ko téléphone, mbaa nga message ko, di waxtaan ak moom, di nax-naxal ba keroog muy topp suñu borom tabaraka wa taala te bañ a découragé ci moom. Te gëm ni rek doomu aadama ji mën na nekk di def jëfi waa sawara, dem ba nga xam ni tuute tee bu dem sawara, sun borom bi dimbali ko rek mu def jëfi waa àjjana dem àjjana. Kon yow mi woote bul découragé mukk, yow waaraatekat bi bul mer mukk, bul découragé mukk, bul bàyyi mukk. Wooteel, wooteel, wooteel ba keroog nit ñi di la fekk ci wéetal Yàlla baa nga fiy jóge. Soo demee ba découragé ci doomu aadama ji nag, del sax di ko ñaanal borom bi tabaraka wa taala, Yàlla gindi la, gindiwaale ko moom. Borom bi tabaraka wa taala mën na laa dimbali ci loolu ba mu baax. Ndax kat gindi nit ki mënu ko, Yàlla rek ko man. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Dégg nga ko. Yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xam ni Yàlla da leen di gindil boppam, teg leen ci siraatal mustaqim. Yàlla nañu Yàlla boole ca way wéetalkati Yàlla ya, te muccal ñu ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala. Dégg nga ko. Kon mbir ma noonu la demee. Moo tax Yàlla mu ni waa Nuux ya ñu mënoon a tooñ lañ, ñu mënoon a bew lañ lool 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 lool. Waaye nag wal mutafikata, wal mutafikata mooy ña nga xam ni dañ leen a këpp, dañ leen a dëpp. Al mutafikata mooy ña ñu dëpp. Ñan la Yàlla to mbugaloon mbugalub dëpp leen? Waa Loot. Waaw góore. Kon wal mutafikata mooy waa Loot ya. Ahwaa, Yàlla mu ni jàngal naa leen. Al mutafikaat Yàlla wax na ko ci alquran lu bare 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 bare. Kan moo mën a indil benn laaya joo xam ne am na baatub mutafika? Yéen ku ma ko mën a indil baatub mutafika fu mu am ci alquran bu bokkut ak bii? Ku ma ko mën a indil? Yéen xale yi sax mën ngeen koo indi. Baatub mutafikaatu fan la am ci alquran bu dul bii? May leen gone yi, may leen gone yi. Ah, waaw góor Ousmane, fan la laaya ji tàmbale? Wa jaa firawnu wa man qablahu wal mutafikaatu bil xaatia. Waaw góore waay. Beneen mutafikaat kama ko mën a indil ci yéen mag ñi? Alam yatihim naba'u alladina min qablihim qawmi nuuhin wa aadin wa thamuuda wa qawmi Ibrahim wa ashaabi madyana wal mutafikaatu. Àggagu leen fa, Araaf la nekk. Kon comprendre naa leen, dégg ngeen. Kon wal mutafikaat mooy ña nga xam ne suñ borom bi dëpp na leen, muy waa Nuux ya. Laay jooju, wa jaa dikk na, firawnu wa man qablahu ak ña ko jiitu woon, mooy ñi mu lim sànq, wal mutafikaatu ak waa Loot ya. Dégg nga ko, noonu la ko suñ borom tabaraka wa taala waxee ci fu bare ci alquran. Léegi nag wal mutafikata ak ña nga xam ne dañ leen a dëpp, ahwaa ñu daal leen di jengal. Waaye nag fa gachaaha, Yàlla muur leen. La leen Yàlla muuree ay doj, Yàlla sànni leen ay xeer, sànni leen ay xeer, sànni leen ay xeer, ba xeer ya daanaka da leen a muur ndax bari gu xeer ya bari. Fa gachaaha, Yàlla muur leen, maa gachaa, la nga xam ni muur na leen ko muy ay doj. Noonu la ko borom bi tabaraka wa taala waxee: falamma jaa amruna jaalna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayhim xijaratan min sijilin manduud. Ba Yàlla dogalee seen ay mbiram mat sëkk, dogal ba dikk, nee na damaa jë dala dama leen a yëkkati ba ca kaw, daat leen di cëppeel. Dama leen yëkkati bañ jub asamaan, ma cëppeel leen ba noppi nag di leen sànni ay doj yoo xam ni ca sawara la jóge. Yàlla nañu ci sun borom musal. Dégg nga ko? Kon xoolal kàttan gi Yàlla wax ci waa Aad, waa Samuuda, waa qawmu Loot, waa qawmu Nuux. Lii lépp ay kàttan la. Moo tax Yàlla mu ni fa bi ayyi alaa'i rabbika, ana ban ci kattanu sa borom yi, ana ban ci kattanu sa borom yi, tatamaara ngeen di weranteeti? Ba nga déggee lii, ndax da nga weranteeti ci kattanu Yàlla? Gannaaw ba nga déggee lii ci kattan, ci man-man, tubarkàlla, ci kawe, ci màgg, léegi kon est ce que da nga weranteeti ci sa kattanu sa borom tabaraka wa taala? Fa bi ayi alaai rabbika, ana ban ci kattani sa borom yi, tatamaara ngay weranteeti? Ay bul weranteeti kattanu sa borom kat. Yàlla mu ni haada, kii nii, kii di Muhammad, nadirun, ab waaraate kat la boo xam ni kat minan nuduri, ma nga bokk ca waaraate kat ya, al ula, yu njëkk ya. Yonent bii di Muhammad mi ngi bokk ca waaraatekat yu njëkk ya. Loolu mooy lan? Maanaam Muhammad mii kat ab waaraatekat la boo xam ni lii ma ko yónnee mu di ko wax ak di ko def mooy la ma yónni woon yonent yu njëkk yi rek. Yonent bu ma mas a yónni rek, la ma ko wax loolu laa wax yonent bii di Muhammad. Moo tax mu ngi leen haada, seen waa ji, nadirun, ab yonent la kat boo xam ne buy waare la, min an nuduri l ula, bokk ci yonente yu njëkkoon, ndax la ma yónni woon Ibrahima muy tawxid laa ko yónni moom, la ma yónni woon Saalix, la ma yónni woon Noox, la ma yónni woon Huud ak Luut, moom laa yónni Muhammad mii alayhi salaatu wassalaam. Kon hada nadirun min an nuduri al ula. Yàlla nag mu ni azifati, azifatil azifa. Azifati mooy iqtarabati, azifati jege na, al azifatu la nga xam ni mooy jege. Lu jege ji lan mooy jege si? Lan mooy jege si? Iqtarabati saatu, la nga xam ne mooy jege si mooy yowmal qiyaam. Fii Yàlla loolu la bëgg a wax, mu ni jege si na la nga xam ni mooy jege, muy yowmal qiyaam. Yaas kii as yowmal qiyaam jege na lool, loolu la suñu borom di xibaare. Waaye nag suñu borom wax ci lu kéemtaane, mu ni laysa laha, yowmal qiyaam jooju day amul mukk kaashifatun, koo xam ni mën na koo xam, mën na koo ràññee, min dunillahi, ku dul Yàlla. Yowmal qiyaam kenn mënu laa wax bis sàngam lay am, kenn mënu laa wax bis sàngam bii la yowmal qiyaam di taxaw. Waaye am na beneen firi bu ko borom xam-xami firiwaat: laysa laha, déet muy am moom yowmal qiyaam, min dunillahi, ku dul Yàlla, Kaashifatun loo xam ne dana maanaam amul kenn ku mën a teree yowmal qiyaam am. Yowmal qiyaam kenn mënu koo teree am. Ñaari firi yépp nag bu ci nekk baax na, ndax bu ci nekk suñu borom bi confirmé na ko. Ida waqaatil waaqiatu, nee na kat bis boo xamee ne yowmal qiyaam tabbi na, te nag laysa li waqaatiha kaadibatun, am gi nag kenn mënu koo weddi, kenn mënu koo tere, day am faw. Dégg nga ko? Kon yowmal qiyaam noonu la demee, kenn mënu koo teree am, waaye kenn mënu laa wax bis sàngam bii ak jamono sàngam ji ci la yowmal qiyaam di taxaw. Loolu nag Yàlla confirmé na ko fu baree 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 bare. Yàlla subhanahu wa taala wax na yonent bi ni ko yasalunaka an saati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi laa yujalliha li waqtiha illa huwa thaqulat fi lsamawati wal ard laa ta'tikum illa baxta yasalunaka ka annaka xafiyun anha qul innama ilmuha inda allah walakin akthara annaasi la ya'lamuun. Yàlla def ne ko yow Muhammad, danañu la laaj yowmal qiyaam kañ lay am, danañu la ko laaj, waaye suñ la ko laajee qul innama ilmuha inda rabbi, nee leen xam-xamu yowmal qiyaam loolu ci sama borom dong la nekk, laa yujalliha li waqtiha illa huwa, kenn mënta Muusa ko waane ba luqati bis bi ba xam kañ la ku dul moom saa borom tabaraka wa taala. Thaqulat fi samawati wal ard laa tatikum illa baxtatan, nee na ko xam-xamu yowmal qiyaam diis na ci nit ñi, diis na ci malaaka yi, diis na ci yonent yi, diis na ci mboolem ku Yàlla bind. Xam-xam bi diis na gann, kenn xamu ko, kenn attanu ko, Yàlla rek ko xam. Te nag laa tatikum illa baxtatan, yowmal qiyaam buy dikk day dikk ci mbetteel, day bett ñëpp. Dégg nga, yasalunaka ka annaka xafiyun anha, danañu loo ko laaj yow yonent bi, mu mel ne dem nga ba xam ko sax, waaye loo yaakaar ne xam nga ko, xam nga ko. Qul innama ilmuha inda allah, neel xam-xam bi ca Yàlla dong la nekk, xam-xam bi ci Yàlla rek la nekk. Qul innama ilmuha inda allah walakin akthara naasi laa ya'lamuun. Waaye nag Yàlla mu ni li ëpp ci doomu aadama yi xamuñ ni Yàlla rek xam yowmal qiyaam. Li ëpp ci doomu aadama yi xamuñ ni lay am yowmal qiyaam suñu borom rek koy amal. Li ëpp ci doomu aadama yi xamuñ ni yowmal qiyaam dara mënu koo tere am ku dul suñu borom tabaraka wa taala. Kon lii mooy yowmal qiyaam. Waaye nag yowmal qiyaam bu jegesee ak lu mu jege si jege si ak lu mu jege si jege si jege si, yow bul ko lijjanti. Lu tax ma ne la bu ko lijjanti? Lijjantil kañ nga fi jóge yow. Maanaam buñ la waxoon yowmal qiyaam as ginnaaw suba la, wala ñu ne la kat ñu ngi ci 2024, ñu ne yowmal qiyaam 2025 la. Bu ko defee ñëpp naan hé yowmal qiyaam 2025 la, yowmal qiyaam léegi mu ñëw, benn at a ci des, benn at, yow nga xëy dee, fekk nga at bi as déedéet, nga toog ñaari fan dee, baa nga toog weer dee. Kon yow bul xool kañ la, waaye xoolal ban bis yow nga fi jóge ak lan nga waajalal sa borom tabaraka wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi waa ji ñëwee ci moom ni ko yow yonentab Yàlla bi, kañ la yowmal qiyaam? Yonent bi néew ko suba ginnaaw suba de, def ni ko maada a'dadta laha, lan nga waajal yowmal qiyaam, yow loo ko waajal, loo ko waajal? Bu ni ko woon it fii ak 1000 at lay am, waa ji du ko waaji, dee na bu yàgg. Daf ni ko loo ko waajal? Keroog saxaaba yi dañoo tiit ndax ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tonte. Mu ne ko man waajalu mu ko sax julli gu bari mbaa woor gu bari, waaye ku bëgg Yàlla la, te bëgg Yàlla mooy ragal Yàlla, ku bëgg Yàlla la, te bëgg Yàlla mooy topp Yàlla. Mu ne ko ku bëgg Yàlla la ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ne ko yow ak nga bëgg yéenay ànd ba yowmal qiyaame. Kon lan moo jara lijjanti aas? Bëgg Yàlla, bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp Yàlla, topp yonent bi rek, bis boo fi jógee mu jeex tàkk. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yasaluka annaasu an saati ayyana mursaha. Lan moo ci tegu? Ya ah bo du boobu de, inda allah. Waaw góore Ibrahima, yasaluka annaasu an saati ayyana mursaha, yasaluka annaasu an saa qul innama ilmuha inda allah wa ma yudrika laalla saata takunu qariba. Nee na ko nit ñi danañu la laaj yow yonent bi yowmal qiyaam kañ lay am, danañu la ko laaj. Wa ma yudrika laalla saata takunu qariban, lan moo la xamal ne yow yonent bi, lan moo la wax ni rek yowmal qiyaam mën naa xëy xëy am, mën naa xëy ginnaaw suba am, mën naa am léegi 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 léegi. Loolu la ko yonent bi la ko borom bi tabaraka wa taala wax. Nee na ko la wa ma yudrika laalla saata takunu qariba, lan moo la wax ni rek yowmal qiyaam du xëy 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 rek am. Kon li am solo mooy nu bàyyi xel ne yowmal qiyaam mën naa am tey, mën naa am suba. Bi ko Yàlla waxee Ibrahima, lan la ci yonent bi, lan la ci Yàlla teg? Daf ne ko inna Allaha laana alkafirina Wa aadda lahum saira. Nee na ko te yowmal qiyaam bu jotee, Yàlla mi ngi waajal képp ku weddi Yàlla mbugal mu metti mu tar lool. Kon li mu ko bëgg a wax mooy yowmal qiyaam bi xam bis bi amul solo, waaye fexeel ba bokk ci ñu topp Yàlla te bañ a bokk ci kaafiruuna yi. Ndax ku ci bokkit yowmal qiyaam ak bis bu mu mën a doon, Yàlla suñu borom bi préparé na la mbugal mu metti. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Dégg nga ko? Su boobaa nag day metti, xaalidina fiha laa yajiduna waliyan wala nasiran. Dañu fay sax, duñu am kenn ku leen dimbale te duñu am kenn ku leen wallu keroog bu yowmal qiyaamate. Ñu dem ci beneen saar, ci suratu naziat. Yàlla mu ni ko yasaluunaka an saati ayyaana mursaha fiima anta min dikraha ila rabbika muntahaha. Taxaw leen foofu. Yàlla daf ni ko danañu la laaj yowmal qiyaam kañ lay doon. Fiima anta min dikraha. Yàlla ne ko yow yowmal qiyaam amoo ci dara lu dul fàttali leen, waar leen, fàttali leen seen borom, nan ragal Yàlla, nañ topp Yàlla. Dégg nga ko? Néew ko ne leen suba la de. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fii ma anta min dikraha. Amoo ci dara lu dul waar leen rek, fàttali leen rek yéen. Waaye nag ila rabbika muntahaha, sa borom dong nag moo xam kañ la de. Gis nga, ila rabbika muntahaha, sa borom rek a xam kañ la. Lu ci topp? Innama anta mundiru man yaxshaha. Nee na ko yow Muhammad, waaraate kat nga rek. Ngir lan? Ngir doomu aadama yi ragal bis yawmal qiyaamati, ngir doomu aadama yi ragal bis ba ñuy dellu sa borom ba tabaraka wa taala. Kenn ku nekk ci ñoom lan moo ci topp? Ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duhaha. Nee na ko waar leen, fàttali leen ba mu mel ne keroog yawmal qiyaam day mel ne que adduna benn fan dong lañ ci am, mbaa genn ngont, mbaa genn yor-yor. Maanaam waar leen ba keroog dañuy ragal Yàlla ba buñ taxawee ci borom bi duñu dañuy naan àdduna benn fan lañ ci am wala ñaari fan. Dégg nga ko? Kon yawmal qiyaam kenn xamul kañ la, noonu la ko suñu borom bi waxee, laysa laha min dunillahi kashifatun. Yàlla nag daal di wax ni afa min hada alxadithi. Yàlla mu ne afa min hada alxadith, ndax alquran ji, ndax wax ji di alquranul karim, taajabuuna, moom ngeen di yéemu, moom ngeen di jéem a saboote. Xam nga yonent bi da doon jàng alquran ci kanamu yéefar yi, ñu di ko dégg. Waaye nag ànd ak loolu yéefar yi di ko saboote, naan ko sa wax ji lii njabar la, lii du dëgg, lii ay fent la, nangam sangam, di ko saboote. Yàlla nag mu ni alquran ji ngeen di saboote, wa tadxakuuna, ngeen di reetaan reetaanu saboote, wala tabkuuna, te sax jooyu leen, wa antum saamiduuna, ngeen di way ka tëgg di sàggan sàgganlu. Ndax booba yonent bi bu daan jàng alquran, ñoom dañ daan làqatu di tëgg, di tëgg, di saboote, naan fu yonent bi taxawee di jàng rek ñu taxaw ne leen commencé jël seeni ndënd di tëgg ak a saboote ak a reetaan ak a wax ni lii dara du ci dëgg. Moo tax Yàlla mu ni ndax alquran ji ngeen di saboote di reetaan te jooyu leen, alquran ji nga xam ne ku ko dégg sa xol daa war a tooy, ku dégg fu ñu jàngee alquran da ngaa war a ànd ak dal, ànd ak ragal Yàlla, nga xam ne alquran ji dafay tooyal xol. Ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Ngeen di reeta bañ a jooy, waaye ngeen di tëgg ak a way. Moo tax Yàlla bu ni wa min annaasi man yashtari lahwa alxadithi li yudilla an sabilillahi bi gayri ilm wa yattaxidaha huzwan ulaika lahum adabu muhin. Yàlla mu ni ña nga xam ne dañuy jël ay way di ko jaxaseeg alquran, di ko jéem a lëntaleeg alquran, ngir lan? Réeral doomu aadama yi ba dox seen digg ak jàng alquran. Ñu baree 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 bare tey place bi ñu waroon a dégloo alquran, fàttaliku Yàlla, génne seen stress, génne seen naqaru àdduna, place booba dañ naan xaaral ma déglu musique ngir fàtte jafe-jafe yi, génne stress, dem doxantu ji. Képp ko am ngént la ngay xalaat mooy ana chaîne musique bi, te foofa kat alquran fa waroon a am. Mooy lan? Yàlla moo la may doom ji, nga war a sant Yàlla, war a fàttaliku waxi sa borom, war a fàttaliku Yàlla. Waaye ñu ne la déedéet, indi chaîne musique, ñu tëgg, ñu fecci, ñu bégal seytaane. Dégg nga wax bi? Nga nee nga da ngay anniversaire, donte daganul ci lislaam, waaye ma indi masala boobu. Nga ni da ngay anniversaire, maanaam Yàlla may na la nga dund atu lëmm, nga waroon a alquran, jàng alquran, sant Yàlla, fàttaliku Yàlla, fàttaliku kan mooy sa borom, fan nga jóge yow, min nutfatin, fan nga jëm. Waaye nga ni indil ma seena musique, ma musique woo samay xarit ñu tëgg, fecc, kontaan, bégee. Waaw, loolu mooy sant Yàlla mbay. Tubarkalla.
Nga am ah.
Ñi nga xam ne dañuy way di ci Alquran.
Ñooñu maanaam alquran du fo. Gis nga may alquran, képp ku koy sàgganee xamoo ko. Suñu borom da cee wax lu garaaw a garaaw garaaw. Yàlla def ni: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un laa taatadiru qad kafartum ba'da imanikum. Nee na ndax alquran yi suñ borom ji mbaa waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngeen di jël di ko saboote ak di ko boole ci la nga xam ne waruñ ko caa boole. Ah, Yàlla mu ni qad kafartum ba'da imanikum, weddi ngeen Yàlla gannaaw ba ngeen gëmee Yàlla. Nag lan ngeen weddee Yàlla? Mooy sabote alquran. Moo tax alquran lu ci way weddi mbaa nga sabote ko ci mbaa nga bëgg ko ci dindi, weddi nga sa borom tabaraka wa taala. Ndax kii mooy Yàlla mbay. Yàlla mi ngi nii, Yàlla mi ngi nii. Ndax lépp lu ñuy def naan Yàlla ko wax, fii la ne. Dégg nga wax bi? Yàlla mi ngi nii, loo ci dindi rek weddi nga sa borom tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñu ci dindi dara baa ñu di ko jéem a dugal foo xam ne waru faa dugg, foo xam ne ay góor ak jigéen a fa daje di tëgg ko fecc, nga naan ayatul kursi yu ngay jàng wala amana rasulu ngay jàng wala qul walaaw ngay jàng wala da ngay neex, da nga koy neexalee sa way. Xamoo alquran de, xamoo ko de. Yàlla mu ne alquran ji bu jógee sa xol daa war a tooy xepp jëm ci Yàlla. Bu jógee waroo tal sax yëngalub tànk da, ah, waroo tal yëngalub tànk de. Alquran ji nga xam ne mbay bu daan wàcc ci kaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam la daan lux ñeq tooy xepp ndax alquran ju diis. Inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Alquran ju diis gan ci fa mu jógee muy borom bi tabaraka wa taala, jaar ci Jibril, jaar ci Jibril. Innahu la qawlu rasulin karim di quwwatin inda dil arshi makin. Jaar ci Jibril wàcc ci gën ci doomu aadama yi, kooko di tiit di lux ñaq tooy xëpp ndax alquran ji. Yow nag ñu koy dugal ci barab boo xam ni da ngay tëgg ko fecc, songu jigéen ñi, góor ñaak jigéen ñi jaxasoo, tàccu fecc. Subhanallah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu day du jox cër alquran de. Moo tax Yàlla mu ni ndax alquran ji ngeen di saboote ak di ko tëgg ko fecc di reetaan, ah, wa antum te yéen saamiduuna ngeen di tëgg ko fecc di saboote di sàggan. Yàlla bu ñu bàyyi leen loolu waay, fasjudu, na ngeen sujjoot, na ngeen sujjoot kat lillaahi ñeel Yàlla. Fasjudu, na ngeen sujjoot lillaahi ñeel Yàlla, waabudu, te ngeen jaamu Yàlla te sellal jaamu gi ñeel suñu borom, te ngeen wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Kon saar wi jeex na, waaye mi ngi jeexee nag ci laaya boo xam ni dañoo waroon a sujjoot, waaye nag ñaari mbir am na ci sëriñ bi. Benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàng na laaya ji ba agsi fii. Ba mu agsee daa wàcc sujjoot, ñëpp ànd ak moom sujjoot, même ñi gëmul woon Yàlla sax keroog dañoo sujjoot, ñëpp ànd ak moom sujjoot, ñëpp. Beneen bis mu jàng ba agsi fa sujjootul, kenn sujjoot ànd ak moom. Omar ibn al-Xataab moom it mas naa xutba, taxaw ci jàkka ji xutba. Ay ku ko defoon fii dana yéeme. Taxaw ba mu yàgg xutba di xutba ba mu yàgg jàng laaya boo xam ne dafa am sujjoot, mu wàcc minbar bi sujjoot, waa jàkk jëpp ànd ak moom sujjoot. Beneen bis mu xutba waat ba agsi ci laaya ji daal di continuer bañ a sujjoot. Loolu liñ ci jàng mooy boo fi agsoon sujjoot baax na, boo sujjootul it bu boobaa it baax na. Da di koy sujjoot ji moom danay sàkku yiw ak tuyaaba ak ñaan yi ci nekk ak yooyu yëpp, waaye nag boo ko deful it amul benn problème. Wallahu taala a'lam. Kon foofu la suratu najmi yem. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak tawfiq, saxal ñu ci siraatal mustaqim, def ñu ay julli dëgg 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 yu wéetal borom bi tabaraka wa taala. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.